وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك للوام.
Ibra Faal sa dof bii bu mu dem, moom na toog. Bu ñu demee nag, lu borom Ndar wax nu tontu nga ne ci Yàlla. Lu tax ngeen di bañ Ibra Faal dem? Ñu ne dof la. Suñu demee Ndar bëgg a wax lu baax, mu daldi wax njaaxum. Te buy wax ak njaaxum, tubaab bi dina def na mu defa Amar Seex fa Samba Sadio, dina boole suuf si taal. Te wax dëgg Yàlla, sëñ bi sa genn roog yi wéccuwul suñu roog yi. Bañ ko waxee lii nag, borom Daaru xaaju fi gannaaw. Mais Cerno, li ngay def lu? Mu ne ko Mbàkke, lii suñu bokk yi wax laa dégg. Dégg nañu naan sa genn roog yi wéccuwul suñu roog yi. Waaye rikk Mbàkke, toogal man Cerno ma jaar ak tubaab bi te nga toog. Cerno, am noo jaar ak tubaab bi? Mu ne ko am naa ñaari magasin, bii fetal la def ba fees, bii poudre, mën na maa jaar ak tubaab bi. Mu ne ko ak sa Cerno, wax nga dëgg, waaye toogal rek ma liggéey, su ma dikkee ñëpp añ. Man ñi ngay waxal maa jubóog borom kun, man lu ma ne kun Yàlla def, te duma fi nekk di kun kun. Bamba ma tànnal. Ba mu geesoo mu daj Cheikh Mandumbe Mbàkke, bàyyi Modou Xabaan. Modou Ndumbe mu ne Mbàkke, mu ne ko ngir bànn Israël dañ maa woo, da ngeen ma jur taabeem dañuy am. Cheikh Mandumbe ne bërit roppi bopp dëgg sa mu dam bu fab damee ko yëkkati ko, ne ko Mbàkke, toppal sa digg nga saan ma ànd ak dong yi dagg yet ñu dóor tubaab bi faras ga mu jóge woon. Mun ko Modou Ndumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yatu kenn xeexul ak kenn, toog na rek ma liggéey, su ma ñëwee ñëpp añ. Ba mu ne gees la daj ci maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ngir bànne Israël dañ maa woo, da ngeen ma jur taabeem dañuy am. Bàyyi Cheikh Anta ne ko am Mbàkke, yaa ngi may laaj loo xam ne yaa ma ko gën a xam. Lii nga may laaj yaa ko diggee woon ak Yàlla te dig bi jot na. Te man de Mbàkke gëm naa la gëm goog dootu yokk dootu wàññi. Te lii yaa ko diggoon ak Yàlla sa borom. Te man boo fi bàyyi ko ànd ak nasaraan bii ngeen am yaari weer mbaa yat, nasaraan bi jox ma butéel ne ma sa sëriñ baa ngi ci biir, du yokk sama gëm dara, du ci wàññi dara. Soo demee del fii kasaaka ne ko noonu, te lii nga may la yaa ko diggoon ak Yàlla. Mu ne ko Cheikh, mu ne Mbàkke, mu ne ko lii nga wax négal ma laaj ko Yàlla. Daal di ñokki ne allahu akbar, julli ñaar rakka ne assalaamu aleykum, ne gees saxam se ko ina laa maana Yàlla ne maag yow noo bokk yow. Ba mu wëlbati ko daj ci maam Cheikh Fall. Yoro Fall muy mërëm fi kanam ne ko sëñ Bamba Yàlla. Mu ne ko ngir bànn Israël dañ maa ko. Maam Cheikh Fall ne bërët boot loxoy daan ca gannaaw ga njañ la kàttan ijaabu istimul kufar sumul kuróom. Mu ne nga xool asamaan, ah bisimilah jàmm. Sëñ Bamba ci géej, Cheikh Fall ci jéeri, ah loolu mënta am. Ah sëñ Bamba, may ma ndigal ma jaar ak tubaab bi. Mu ne ko Yoro Fall, noo jaar ak tubaab bi? Mu ne ko man am naa maqaama, suuf su ma taxaw mën naa koo def puutar. Guerre beeg rat ma def koy kënu garab bi ma suppi leen ponkal jaar ak tubaab bi te nga toog. Mu ne ko akasa. Yoro Fall mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax nga dëgg, waaye toog rek ma liggéey, su ma ñëwee ñëpp ay. Boobee nag la Xaadimu Rasuul ne boo la bëggoon a tàngoor ngàbb sama tànkub neen wuy jee ko Ndar. Nee tàngoor la tax defuma ko, neeru soo laay ne cëpp ne ma ràpp dara ci dënn. Di ma mapp mappal noonu jaboot def bu doom ji jooy. Di ko mapp mappal ba mu giif, nee njool ma ka joxar bi ko nag ne ko innal muhaajirina wal ansaar lam yaxbudu yahuuda wa nasaara. Na nga xam ne yow Xaadimu Rasuul te nga wax ne man ngay liggéeyal, man njool Makka de ajirina way gëm jëkk ña laa fi ànd doon wal ansaar saa bokk lam yaxbudu nag musuma jaamu yahudu bi yahud. Kon nag yow sëñ Bamba bul jaamu nasaraan. Mu ne ko na sa xol sedd, loo ma saa bañ Makka naa ko bañ Mbàkke. Borom Tuubaa de foofee la daldi woolu Cheikh Ibra Fall mu ñëw, mu ne ko ànd ak dong yi na ngeen ma wutal fas wu jébb, ngelaw wu jébb ñeent tànk doom. Ñu di ko wut ba andi ko, mu ne ak saa nii laa ko bëggee, kii mooy salul islam. Moom nag su ma ko waree ñu xam ne salul islam maa ko moom. Juróom weex weex mi mooy salaatul xams, mooy julli juróom, moo tax mu jébb ñeent tànk doom. Salul islam nag ku yenti miim yi dajewul ci yow mënoo ko war. Yenti miim yi nekk ci sëñ Bamba dong la daje. Xaadimu Rasuul bi ne maa maandu, maa të seytaane, maa xam-xammee, maay gis ca ceew. Gis ca ceew nag waxe wolof la, waaye ceew ju xóot la. Gis ca ceew moo di diirub Xaadimu Rasuul li mu ne ci kaw suuf, ne foo ma sa toog gii wet maa ngi wax ak waa àdduna, gii maa ngi wax ak waa barsàq. Moo tax ñu ne ko waxe ki way dund yi, ñu waxe ki way ndee, kenn dootu ko def ñi dund ak ñi fiy dee. Loolu mooy gis ca ceew. Xaadimu Rasuul nee na keroog ba ngelaw la dikkee la fa rañaane, keroog la ne ñoo ket taxaw ne xaraj yawma sabti rabi u safar ama jay sasin mina daari lati banaytu a fi ardi Jolof. Xarajtu génn naa yawma sabti ci bis gaaw 18 fan ci weeru safar ama jay sasin ci atum ama jay sasin.
Boo xamul ama jey sasin nag, mooy ba yonent bi gàddaay Màkka jëm Medina ak bi Sëñ Bamba gàddaay Mbàkke Bari jëm ci géej gi, diggante boobu mooy 1000 at ak 300 at ak 10 at ak yàq, mooy ama jey sasin. Ñu ne daari latti ci dëkk ba nga xam ne banay toxaa bu leer la fi arli Jolof, ca suufas Jolof. Ba damaa gannaaw ba nga xamee ne attan ni jox nañ ma barawatu ay leetar amir yi Ndar yu tukkee ci jaraaf yi Ndar. Xaadimu Rasul ne na ba ma rañaane Mbàkke Bari yéeg tundu Jeewal la, Jibril ne fi kanam cëpp jox ko lo ne ko sa borom nee na tund Jeewal wi nga taxaw bul jàll, fii nga daje noonu njol ma kay bàyyi ko Ndar di jël si. Moo tax mu ne ayaa samin laa wa anta Jeewal iblisa i naari too Jeewal. Nee fay mu daal ne gees ne Ceerno, mu ne Mbàkke, mu ne ko àndal ak mbooloo mi dem leen Jeewal mi ma fa lay fanaan. Waaw. Daal ni Yuro Faal, mu ne Mbàkke, mu ne ko taxal sama gannaaw. Mbooloo ma dëgg, mu ne Yuro Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax lii ma def xam nga lu ma ko defee? Mu ne ko Mbàkke loo ko defee? Mu ne ko damay fay bor. Mbàkke bor bi ngay fay boobu, mu ne ko keroog ba Rasulullah rañaane Màkka, Ababacar dong la àndal. Keroog la fanaan xuntim xaar rek Abu Jahl ak mbooloo ma topp. Damaa bëgg bu yemoon xeamee buñ nee njool Màkka Ababacar ca xuntim xaar rek ne Sëñ Bamba ak Yuro Faal ci tund Jeewal ak noonu Rasulullah. Ñu taxaw tund Jeewal ab diir, Maam Sara Faal xool seen jë seen pëdd bu ci duut asamaan boole ki misika ki kerlo. Mu ne ges Sëñ Bamba ne ko pënd bi may seen noonu njool Makka ya. Xaadimu Rasul nee na mu siggi ne yaalul badrihi saaro bi nasri minal idal islam waxtal asir. Ahlu badar juldu xaali bii na mulki faris mulki ruum malayka yëpp a rajo yow. Xaadimu Rasul nekk nag ndokk baa ko waxee benn nee su ma ko waxoon yaari yoon foofii la day tukkee, ndax moo leen téye yi mu leen ne bu ci la ca nekk ci malayka xajuñu fi suuf. Mu taxaw tund Jeewal noonu njol Makka yéeg tund wañu jàkkaarloo seq ko ne Rasul laay defoon na gaay mi keroog Badral Kubra. Bañ jàkkaarloo Samba Laobé ci gën a xam ne sëriñ bi moo daal di geesu commande ak mag bi ne ko kenn seen mu taxaw ci tund ànd ak kenn day Moodu Mbakke ma ni ci ne commande ba ne gees gëdd gaañu xarum Pascal gaaña maajandoo fexe jëm kaw jaasee buubu. Borom tuwaa ne Yoro Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maaj na sax nag boog malaaka lu ci dàq. Nasaraan yaa ngi maaj, ahlu badar ñaa ngi maaj. Ba ñu maajee ba àggal lañ yebal kenn mu dawal ak si ne cëpp ne marabu na nga tudd? Mu ne ko Mamadou. Na nga sant? Mu ne Mbàkke. Foo bàyyi ko? Mu ne Mbàkke. Kon dem da ngeen ko tal. Jëli dal koy song, ndaw la dellu ñu yebal keneen, kooku di ko wax wax sëriñ bi tontu. Ñu dellu ñu ne Samba Laobé dem ci Samba Jaabal ne cëpp ne marabu lu tax ñu di ko wax lu ak ñoom? Mu ni ko ñooñu nga àndal kuñ ci jee di ko wax yaa moom ndax.